Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftahu wahab liya warsuqni min kunil ana dayqi asil ajilan bil bisi mahmadin hatta uqima li dinillahi arkana yasiru ju'i li tuuba waxmini waqini adal wara watutib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin li rut ma shirkuhu bana ajib wa salli bi taslimin ala sanadi Muhammadin wa bana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyoo bu baax di ndokkeel jullit ñi fu ñu mën di nekk ci àdduna bi ci safar xam ne mooy safarul xuruj, bis bi Sëriñ Tuubaa génneen ne woon Mbàkke Bari ji jëm ci liggéey bi. Xam naa ñu war a waxtaane werdul maxuus, maanaam werd bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko jëlee ci suñu Borom, jaarale te mu jaarale ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam naa kon werd kon la ñu jëkk a waxtaane. Werd dëgg buñ ko waxee ca mag ña du weesu rek at talahuju bi mahamidil bari taala taashuqan wa xuburan min xibari taalibi tariqil xaq. Mooy koo xam ne daal da ngay tudd turu borom bi ngir sopp gooko sopp ak di bég ci moom. Bañ nekkee Baxdaad ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi daana jox yenn ci ay werd, daana ko jox saxaaba yi, lu mel ne naan subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi asim, soo ko waxee 100 yoon kenn du jëf ci bis ba lu ëpp lu gën la nga def. Xanaa kooka daa wax ko daa werd loola lu ëpp di bi nga ko def. Daana jox ko mel ne Sayyiduna Ali ay bagages yoo xam ne du ko jox ñëpp. Bañ demee nag ba ci gàddaay gi ca ñaareelu téeméer ba, saxaaba yi ña ngay jeex, waaye nag taabiin yaa ngay dugg si, suuf yaa ngay daal di juddu, lu mel ne Maaruful Karxi ak al imaamul Junaydi si Saqati, Bisr ibnul Xaafi, gaa yu juddu, Cheikh Abubakar Sibli ak Xalaaj Habibul al Ajmi, ñooñu daal noonu tabaxa bu njëkk ba daal di juddu. Booba nag mag ñi nag buñ toogee ku dikk fi ñoom laaj leen dara ñu jox la ko. Booba nag tariixa booba di ko gul booba. Ba loola la amee nag bi nga xamante ne nag mag ña jeex nañ, nga xamante ne nag léegi nag tariixa daal di juddu, nga xam ne ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ak Cheikh Ahmad Tijaani Chérif ak Cheikh Abul Hasan Sasali daal di yeesalaat yoon wa. Werd yi nag tàmbalee nag daal di tënku nag, nga xam ne am na mën nga ne kon anwaaxul werd yi ñaata la, werd yi seen wirgo yi ñaata la. Nga ne kon am na lu ñuy tuddee al dikrul al mufrid wa dikrul mujarrad wa dikrul istilaam. Zikrul al mufrid wa dikru kalimati tawxiidi allati bañ xam rek ni nga xam ne Yonent bi sallam ne woon na kat, maanaam kenn du wax lu gën loolu yonente ya ba tey, te moo di laa ilaha illallah. Loolu mooy, waaye nag dafa am nag aw tàngoor, soo ko dee werd da nga am tàngoor ci way am, da nga am xeeti ñeme dëgg goo xamante ne jombul kuy nekk ci nit ñi du ko mën a def. Te laa ilaha illallah ju am na ci xadis boo xamante ne su fekkee ñi ngi koy riwaaye ne Sayyiduna Ali la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sawoon ñett, ne ko Jibril noonu la ma ko sawoon, ne ko sunu Boroom noonu la ma ko sawoon, muy loo xam ne ñoom ñi ngi koy wax, donte ne ku mel ne Ibn Taymiya rahimahullah danaan wérut, waaye ñoom fa ñoom wér na. Maanaam kon su waa ji dee def noonu nga xam ne mi ngi werd lu mel ne laa ilaha illallah nag, day fexe ba cër yi di werd, mooy xuquuqu rububiyya, maanaam day fexe ba Mu taxawee ko mooy li Yàlla bëgg ci moom, te mooy ashariatu al mutahara, lu mu ko digal mu def ko, ndax loola mooy xaqiqatu rububiyya wala aqi rububiyya, mooy loola bokk na ca. Ndax léegi aqi rububiyya bi nga xamante ne mu bi gën a foor te mooy xaqiqa, moom ñëwagut. Adikrul al mujarrad ñëw boobu bu nag ki nga xam ne léegi mi ngi dox dëgg-dëgg nag, kooka moom noonu lay sikkare. Xam ne moom léegi teewlu Yàlla lay doon, mooy dikrul qalb wa lisaan bi lafsil jalalatil muaddama wa huwa dikrul afraadi min al basari wa sirruhu maalum. Ñoom am ñoo xam ne dañuy sikkar di wax Allah, am ñoo xam ne sax dañuy dem ba naan huwa huwa, am ñuy dem ba naan hu hu rek, am ñuy dem ba sax ba far dootuñu tudd dara, waaye dañuy teewlu jëmmi mi borom bu tedd bi. Waaye loolu moom ay yëf la. Zikrul istilaam, te mooy zikrul quraba allazina tawallahum yadul inaayati wa axazathum baxtatan min riqil axyaari wa sajjathum bi rifqin fi matahil axyaar wa hum man yuqaalu fi xaqihim kaana huna wa dahab. Loolu moom quraba yi am na ay sikkar yu ci ñuy sikkar yoo xam ne ñoom seen mbir la, du mbirum mbooloo mi. Si kon sikkar nag bu dee loolu mooy melo yi, mooy wirgo yi, façon yi. Am na nag darajaat yi, daraja ci état bi nga xam ne moom la sikkar am. Koy sikkar doo sikkar doo ngay yem ca, waaye am na lu ñu tuddee sikkarul jawaare, cër yi day sikkar, mooy cër bu nekk ak xam ca la muy werd, loola dajaa ci war a feeñ. Maaxuus bi biñ jëm, ku koy sikkar ku nekk maanaam wëratoo moo Yàlla, sa cër yëpp daa war di jaamu mu suñu borom. Làmmiñ wi dootu waxaati lu dëgg, cër yi ci des yëpp moom it dootu wóote ak sharia. Dikrul xulub, sa xol bi ci nga fexe ba mu moom it ba du mu Yàlla, nga xamante ne léegi ci xol bi noonu mu muy noonu làmmiñ wi di tuddee baat bi la ko xol bi teewloo. Sikru sarair, sa biir adduna ji li muy tedd tedd tedd, nga xam ne Yàlla ko bind, alaxira la muy tedd tedd te mooy àjjana, Yàlla ko bind, sawara la muy tedd tedd ndax Yàlla ko bind. Yow si yitte du ca jëm mukk, waaye yow si yitte mi ngi jëm ci Yàlla rek, na nga xam ndax su borom moo am dul moom ab jaam la. Kon sikru ruuxi bi raax. Léegi am na ñoo xam ne ñoom dañuy sikkar ci ruux, nga xamante ne mand gu ñuy mandi ci Yàlla, teewlu gu ñuy teewlu su borom waxtu wu nekk, loola mooy seen sikkar. Xam nga ko ñoom dañuy xaw a kon niroog maanaam malaaka yi. Loolu lu kon xeeti sikkar la bu am solo, ndax ma nga ne sikru sarair moom da nga naan mooy nafi shuhudi siwa inda shuhudi subuhaati tajalliyaati hadratul quds. Maanaam léegi maanaam sikkar bi nga xam ne su batin moo koy def moom mooy ci nga bañ a teewlu kuddul borom bi. Sikru ruuxi nag bi raax mooy nafi shuhudil mahwi al, maanaam nga xamante ne ni nga fare lépp ci sa xool, da ngay fexe ba doo ko ci cëgati, nga xam ne sunu borom dong moo fay teew. Kon bu loolu kon leeree, ñu dikk nag kon nag ci wirdul maxuus. Kon moom wirdul maxuus moom nga xamante ne kan mooy moom la ñu war a ci waxtaane. Wirdul maxuus, Sëñ Tuubaa moom la ko Yàlla jox, mi ngi ko joxe ca ama bak sësin ca gànnaar, maanaam gànnaar la ko joxe, nga xamante ne mooy atum 1000 at ak 20, atum 1322, mooy lu muy li muy taarixale ama shahid naa bi karam. Xam daal tedd nga ju tedd nga am na foofu wax naan ama ma shahidu lii bi karam, Yàlla maanaam pays ba seeral nañ ma ne tedd nga am naa ko. Kon léegi day mel ne kon wedd wi kon ca tedd nga jooju ci la bokk. Wedd wi nag maaxuus nag maanaam léegi am na ñetti façon yoo xam ne bokkuñu. Am na bu gudd lool, am na bu digg doomu, am na bu gàtt lool. Bi gàtt lool nga xamante ne mooy alwirdul xaatimu almaquusu minallaahi bi rasulil xaatim. Boobu moom mel na ne Moo gën a méngoo ak jamono, ndax si Sëñ Tuubaa ni mu déggee jamonoom, ni ko Sëñ Basiru waxee ci Minan, moo gën a xam aw jamonoom aw nitam, xam ne kat jamono dana xat, kon jombul am na ñoo xamante ne bi gën a gudd mooy dañ ko am jot ga, am ñoo xam ne bi digg doomu, am ñoo xam ne nag ñoom dañuy fëkk seen waxtu. Kon ñoom bi gën a gàtt te ñu naan ko alwirdul xaatimu almaxuus minallaahi bi rasulil alxaatim. Wirdul ñaari yu jëkk yi, bu gudd bi ak bu digg doomu bi moom yooyu moom seen façon nga xam ne moom léegi gudd na, am nañ waxtu woo xamante ne wuute na ak bu ci des, mooy bi nga xam ne mooy al wirdul xaatim. Wirdu ñaari wird yooyu ñoom suba lay doon ak takkusaan, mooy seen waxtu. Bi nga xamante ne nag moom mooy maanaa léegi alxaatim, moom waxtoom mooy tusbaar lay doon ak timis. Sëñ bee ko waxee noonu ne seen waxtu nga ko. Su dee moo ñoom nag am nañ am muxtaar, am nañ daruur yi. Képp koo xam ne da ngay jëfandikoo ñaari jukki yi nga xam ne mooy bu gudd ba wala bi diggu doomu, yow te ngay jëfandikoo suba gi, sa muxtaar mooy suba gi ba sawaal, mooy saa su jant bi jëngar bi ko ba jëm ba tisbaar si dugg, su boobaa yow sa muxtaar jeex na. Sa daruur yi nag nga xam ne moom fi nga koy fa, fi nga xam ne ci la waxtu wi di jeex a takk, mooy kat maanaa léegi mooy tisbaar ja ba takkusaan, xam ne léegi muxtaarum maanaa léegi muxtaar ma jeex na moom ca tisbaar. Waaye kon léegi sa daruur yi moo xam ne li mu ñàkk moom, fexeel ba balaa takkusaan nga ci nga def ko. Su dee nag takkusaan bi, takkusaan ba timis muxtaar la, timis ba gee jëm fajar ja daruur yi la. Bu dee nag xaatim bi nga xam ne mooy bi gën a gàtt moom, tisbaar la ak timis. Muxtaar bi nga xam ne mooy muxtaaram mooy kat timis, tisbaar ji muxtaaram, tisbaar ba takkusaan muxtaar la. Tisbaar ba takkusaan muxtaar la, timis ba gee daruur yi la. Bu dee ci gee bi nga xam ne ci timis bi nga xam ne ci nga koy def moom it, timis bi ba gee muxtaar la, gee ba fajar si di xar ba tey daruur yi la. Soo ko dee def, da nga def naafila 10 rakka boole kook safaak witar ñu taqaloo. Kon léegi ginnaaw gee, kon soo jullee, soo defee say werd ba julli gee ba noppi nag, da ngay daal def 12 rakka. 10 rakka mooy werd bi, ñetti rakka yi di safaak witar, waaye day taqaloo. Soo dee da koy def nag, alxuraan ji su dee da ngaa mokkal li gën a néew ci yow mooy ñetti isib, wala ñu ne am ñu ne ñaari isib ak nisif. Léegi nag su dee da nga koy ci werd noonu, xam ne yow mokkaloo mën naa am, kon su boo bàyyee kon léegi mën ngaa jàng ci 10 rakka ya loola ca neex, moo xam ñaar ñetti lixlaas ngay jàng ci rakka bu ne, wala loo man ci alxuraan. Su dee nag da ngaa xaw a xat ba wirdoo ba naafila woo naafila gi ci guddi gi, xam ne xat nga, bala ngaa tëdd jàppal ba sell, daal di jàng benn amana rasulu ba ca mujjug sarwa. Soo ko jàngee ba mu jeex, sëñ bi nee na ca Masalik am nga yoolu taxawi guddi gi. Waaye nag loolu da ngay jàng rek guddi gi, soo xëyee fajar sa ba yoor yoor bi di dang, su boobaa nga xam ne fi nga xam ne ci waxtu naafila jeexagul ci bëccëg gi, su boobaa da nga koy fayaat jikk waxtu maanaam tisbaar bi dikkati, nga xam ne moom léegi su doon da ngay def xaatim bi fa ngay koy defewaat. Kon moom léegi kon naafila gi da koy fay. Si sëñ bi nag nee na tax ñu koy fay, xam nga naafila ci fiq moom kenn du ko fay, waaye mu ne fii dañ ko fay. Maanaam liñ koy fayee mooy ngir dañoo bëgg nga ci nga def ko farata ci yow ba takkook moom ba doo tayeel, ba soo ko bàyyee tey soo liggéeyee doo ko defati. Waaye kon moom léegi ni nekkul farata, waaye nag luñ sopp la loo xam ne dañ ko yéegal ci farata ngir bëgg waa ji fonk ko. Kon léegi Maanaa léegi kon yow naafile kon moom léegi 10 rakka la ak ñetti rakka yi muy safa witar. Su dee da nga koo defut ba tëdd jot xat nga jàpp ba sell jàng amana sul benn yoon, am nga yoolu taxaw guddi gi. Ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masalik. Soo xëyee fajar ga ba jant ba zawal di jot, ba jant bi jàngar bi ko jëm ca tisbaar ja, su boobaa da ngay fay naafile gi. Loolu lu kon maanaa léegi mooy maanaam naa léegi julli gi nga xamante ne day ànd ak moom. Ki nga xam ne nag mi ngi lay jox nag wirdul maxuus, maxuus ki la koy jox day nekk koo xam ne dafa am ndigal ci jëfe gi, am ndigal ci joxe gi. Am na son benn waay boo xam ne ni dafa mënta ñëw kër gan di wax ne moom kat dafa jënd téere bi rek ci jaaykat téere yi di ko wedd. Dama ne ko ah, loolu de moom ci tasawuf xamuñu ci lu waaye di def ci lu dul isn. Sëñ Tuubaa ne woon na laa taf'alu shay'an bi ghayri izn, fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Maanaam kat sart bi am ci nangu jëf mooy faaw nga am ci ndigal. Isn bi mooy misaal foofu Sëñ Saliou mu baax ma daa mas a ñëw xel koom fekk ñu ràbb fa ay néeg, mu xool si Saliou dañoo ci waxoon ne daa xawoon a maanaa léegi sib lool néegi gi ñax yi daa ndax lakk yi nga xam ne am na ci mag ñi, seen téere yi mag ñi yu bari bari néegi ñax yi ñoo ko yàq, ñoo ko yóbbu. Mu daal di ne ma toog ci njowaan gi daal di joxoñ daal di maanaam di laaj ba xam ko def lii. Ka ko def ne xam naa déggul wolof wala fi mag ña ba mu daal ne ko ma su maanaam de sëñ bi ne ko loo ci jublu, mu ne ko xanaa damaa toog awma lu ma def, ma ne kon de naa takk néeg yi. Sëñ bi ne ko ah, toogoon day ci ndigal moo gënoon, toogoon ci ndigal nga xam ne léegi toog rek dangaa toog defoo dara amoo loo def nga toog, waaye ci ndigal la moo gën def ci lu dul ndigal. Loolu kon tasawuf moom maanaam sëñ Abibu mu sëñ Mat Lamin Jóob bi ko Bay Demba Jóob yóbboo ci sëñ Saliou, sëñ Abibu yóbbu ko sëñ Mat Lamin Jóob ne ko boo demee kat Abibu, buñ la jàngaloo jàngal, buñ la liggéeyoo liggéeyal, buñ la tëddaloo tëddal. Sëñ dem ba wax ko loolu sëñ Saliou, sëñ Saliou bi nag bis muy wax sëñ Abibu naa ko ah, xanaa kon de xanaa fu tëdd ak liggéey maanaam tolloo day kon xanaa kon ndigalaa tax. Kon loolu kon leer na kon moom ministre def kon ci tasawuf dara te amoo ci ndigal. Kon léegi sëriñ bi joxe werd wi dafa war a am ndigalul jëfe gi ak ndigalul joxe gi. Loolu soo demee sax ca Jawaahirul Mahaani da nga gis sax ñaa la Cheikh Omar Fouti 10 nit dong la amoon ijaasa jox leen werd wi. Kon moom werd wi kon moom maanaam faw nga am ci isnu jëfe gi ak joxe gi. Loolu nag daa mel ne ñu bari bàyyiwuñ ko xel. Waaw, te ko connexion la boo defoon sa kër ba mu njëkk dafay fiil te teg ko jox potalamp ba jógee Senelec, incha allah doo am courant. Kon moom léegi faaw nga am connexion, faaw nga am ak jokkaloo ba àgg ca xadra ba. Kon moom maanaam naa léegi sëriñ bi nga xamante ne moom mooy joxe werd wi war na ca am ndigalul jëfe gi ak ndigalul joxe gi. Ndigalul jëfe gi doyut, kooku ci moom la yem, waaye ndigalul joxe gi mooy koy jàllale la ci keneen. Kon daal mel na ne maanaam léegi kon léegi wirdul maxuus moom ñetti façon la, yëpp benn la. Sëñ Tuubaa moom moo xam ne kat aw nitam ñii mënuñoo jëfandikoo lu gudd li, ñii am nañu seen waxtu mayewut ko mu jox leen bu digg doomu, am ñoo xam ne si ñoom dañuy fëkk ñoom waxtu mu jox leen bi nga xam ne moo gën a na gàtt, te mooy alwirdul dul xaatimu almaxsuus minallaahi bisul xatim. Waaye ci waaye yëpp ci yonent bi ci la jóge, ci la bàyyi ko. Naka noonu it maanaa léegi kat wuute gi mu wuute, maanaa léegi kon li muy firi mooy kenn ku nekk ga nga jëkko wirdul xaatim bi nag xam ne moom léegi mooy bi nga xam ne moo gën a gàtt te mujj génn, yaakaar naa boobu jëmbul kon mën naa am Li muy junj bari na, mën naa am kon dana junj ne kat bii mooy wird wi muy mujj génn, dana junj ne kat maanaam kat jombul ginnaawam wird du amat. Am na nag ñoo xam ne dañ ne ma di loolu kon mën naa am, naam wird sax dana mën a génnaat ginnaaw ba, waaye mën naa am day wird bi nga xam ne moo gën a matale ci werd yi, yaakaar naa loolu lay firi. Waaye nag loolu moom it ay tawil rek la, mën naa bañ a fi firi sax loola. Kon daal kon maaxuus kon mi ngoog. Bu ñu ne nag maaxuus, maanaam tur du noonu, nit ñi ñoo ko tuddee. Wolof moom daa mën a gàttal aw tur, waaw, waaye tudd noonu ndax am na ci boo xam ne bi gën a mag dëgg-dëgg, maanaa léegi xirsun mania bokk na ci turam yi, maanaam nga xamante ne maanaam kaaraange ngelaw la joo xam ne ku koy jëfandikoo da nga mucc ci seytaane, da nga mucc ci sawara. Kon ci njariñil wird wi bokk na ca, Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da nga koy jëfandikoo da nga doon mu'min muslim muhsin, te da nga am saadata darayni. Waaye nag bi ci gën a neexati ci nun donga yi, Sëñ Tuubaa dafa wax ne at taalluqu yaxsulu bi axzil wirdi sawaan saaxabal xidmata am lam yusaahibha. Nee na day taalluq aju ci man, su bis pencee ñu ne kat sama donga nga, mi ngi dana amee ci jël werd wi, moo xam sax liggéeyal nga ma, moo xam liggéeyaloo ma. Foofu nag lu am solo mi ngi fi, sew sew bu am solo fi mooy ñu bari ci noonu sëriñ bañ jébul sax jébbaluwul ci kenn. Foofu sew sew la bu am solo, am sëriñ bu amul ab sëriñ. Kon yow daa mel ni kurus gi bu nga ko tegoon nii, teg nañ kurus gi nii, wut ay per yu niroog moom teg ko fii, ku xool yaakaar ne kurus gi day per yëpp ci la bokk. Soo yëkkatee kurus gi, maanaam per yooyu daal du nga xam ne ko kon kurus gi nos gi ci, maanaam ñi nekk ci nos gi ñooy murid ya. Loolu nag sew sew la boobu bu am solo. Yaakaar naa loolu kon soo mënte vérifier ba xam sab sëriñ am na sëriñ wala mënoo koo xam ci batin, da ngay soo jëlee werd wi ci ku ko xam ne am na isnub jëfe gi ak joxe gi, yow da nga am connexion direct ci Sëñ Tuubaa. Kon yow sa temps la kon léegi dana wér. Foofu man moo tax ma di ko soññee lool, ndax bëgg nit ñi jëfandikoo ci werd wi, ndax kat léegi kat jamono soppi ko na, ñu baree bari sax dañu woote ak cëriñ te sax xamuñu sax yoon wa. Kon nag ginnaaw loolu am na, kon maanaam Sëñ Saliou newoon na ba baraa na ñuy woote daal di tërbiya te xamuñu yoon wa. Yaakaar naa it loolu moo xew ci lépp. Kon nag képp koo xamante ne da ngaa bëgg sa taalibe bi wér, wala sa taxalluq ci Sëñ Tuubaa wér, sa njëbal ci moom wér, da ngay fexe ba jëfandikoo am werd wi ci an isnin boo xam ne kooka it dajaa am isn ci jëfe ga ak joxe ga. Su boobaa yow kat incha Allah taala soo ko jëfee te nag sart it kon mooy nañu xamee ne wirdu wi du wirdu murit, maaxuus du wirdu murit de, wirdu jullit ñi la. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ma ko jox, ma jox ko jullit ñëpp. Nee na it di ko jëfandikoo, digal bépp jullit bu góor ak bu jigéen ñu koy jëfandikoo muddata muksihim wa muksihinna fi dunya, fekk ñi nekk ci kaw suuf ne nañ koy jëfandikoo. Waaye du murit de, wirdu ab jullit la. Ca sart ya, képp koo xam ne da nga koy jëfandikoo, faaw ngay taqoo ko mbooloom jullit ñi. Foo nekk ñu ay tiyaan lañ, ay xaadir lañ, ay islamiste lañ, ci seen biir ngay nekk. Jàkka bu ajuma jotee da ngay dem julli ci jàkka islamiste ya, ndax yow ab jullit nga bu bëgg jullit ñi nekk benn. Amul jullit jàkka islamiste, amut jàkka murit, amut jàkka tiyaan, amut jàkka ji am mooy jàkka Yàlla. Kon yow foo nekk da ngay salaatul jamaa, da nga koy julli ca biir jullit ña. Loolu kon moom léegi, kon léegi nit kon léegi wedd woo xamante ne day taqale, waaye wedd la woy taqale. Loolu it kon man lu mat a bàyyi xel la. Wedd wi bépp tiyaan boo xam ne dégg nga ko mu neex la, ñëwal jël si ko. Bépp xaadir bu mu neex jël si ko. Bépp islamiste boo xamante ne neex na la, jël si ko. Xam ne wedd wi du weddu murit, du weddu tiyaan, du weddu xaadir, du islamiste, waaye weddu ñëpp la. Ndax wedd wi ku koy jëfandikoo doon ab jullit. Da nga julli ca waxtu ya, da nga sàmmonteeg atay sariya ba mu jeex takk, da nga moytoo lor sa moroomum jullit, da nga jéem a jariñ jullit ñi kem tolay kattan, Doo beru mukk ci àdduna, foo nekk, fa jullit ñi ñay nekk, fa ngay nekk. Kon yaakaar naa kon moom léegi bépp jullit boo xam ne bëgg nga lu baax, mën nga koo jëfandikoo. Te li nekk ci biir werd wi lépp it xadis la, ci la sax. Ay ñaan Yonent bi salaam di digle woon la, wala ay Alxuraan yoo xam ne ni Alxuraan ci la nekk. Kon léegi kon moom amul lenn loo xam ne ab islamiste mënu koo ñàkk jëfandikoo, wala ab tiyaan wa ci wala la keneen. Te Sëñ Tuubaa nee na bu dee tiyaan nga, bu ne la kat yow kat yow suñoo jëfandikoo weneen werd wut wi, Sëñ Tuubaa ne la, Sëñ Basiru ne kat werd wi soo ko jëfandikoo moom maaxus mi, mel nga ne ko jëfandikoo werdu Cheikh Ahmad Tijaan, mel nga ne ko jëfandikoo werdu Cheikh Abul Hasan Saasali, mel nga ne ko jëfandikoo werd yëpp, ndax moom léegi te daa lamboo secret yi nekk ci awraad yooyee ba noppi am nag loo xam ne secret yooyu, secret boo xam ne awraad yi amuñu ko. Kon léegi képp koo xamante ne yaa ngi ko jëfandikoo, bu ñu la woon tiyaan bi kat saa soo jëfandikoo weneen werd dog nga ci yoon wi, déedéet, bu dee wii moom boo ko jëfandikoo mën nga ko booleeg ba nga yor, mën ngaa bàyyi ba nga yor te jëfandikoo bi wii ba noppi doon ab tiyaan, ba noppi nag maanaa léegi doo dog ca yoon wa, ba noppi nga boole Sëñ Tuubaa wii ak booba. Yaakaar naa loolu lu am solo la, ndax Sëñ Tuubaa yi li mu andi woon, sëñ Maam Cerno Birahim daana jëfandikoo xaadiriya, daana jëfandikoo saasaliya, daana jëfandikoo wirdul maxuus. Man mii di wax ak yéen it, maanaam naa léegi yor naa isn ci jëfandikoo wirdu saasaliya, yor na di jëfandikoo it maxuus. Sëñ Saliou déggoon naa ñu wax ne que ci mujj gi daana joxe wirdu tijaan. Kon moom noonu amunu noonu maanaam naa léegi wirdu woo xam ne dalay tee def nangam ci lislaam, wala wirdu woo xamante ne dalay tàggaleeg sa morom. Kon awraad yëpp kat foo ko gis luy jéem a taqale jullit ñi la, luy jéem a taqale diggante jaam bi la ak boroomam, waaye du lay taqale. Kon kat maanaam léegi Sëñ Tuubaa dafa wax ne wirdu bi ak jaamu du ko dog. Soo doon wird ba ci yàgg nga julli jot, maanaam yaa ngi ci jàkka ji laa wax nag, julli jot na, ilimaan ji mi ngi taxawal, kon léegi da ngay téye si kurus, xam fa nga yemoon, julli ba noppi. Su dee waxoo fi leneen, waxi larax, waxi àdduna, kon su boobaa da ngay continuer wird wi. Su dee nag wax nga fi nag lu dul farata ju far lool, su boobaa da ngay tàmbaliwaat wird wi. Nga xamante ne kon ak jaamu du yàq wird wi. Soo doon werd ba ci yàgg nag nga juum jàng ay Alxuraan, fàtte woon kat sa xel seen ab jukki nga di ko jàng ba for, maanaam naa léegi wird wi faay la. Saa su bu sa xel dikkee da ngay continuer. Waaye nag waxuñu ne nag ci ngay werd ba ci yàgg nga ne ko ñukk dem jàngi Alxuraan dikkaat, déedéet. Ci ndax bokk na ca sart ya, bul jàkkaarloog loo xam ne day jël sam xel, ab photo doo ko xool, wala ay dessin yoo xamante ne léegi ci wala lu ñuy jàng loo xam ne soo ko dee xool da ngay mën a liir mbind ma, loola doo ko def, ndax léegi teew loo gi ñu bëggoon ci werd wi, kon léegi doo am. Maanaam foofu am na fi lu am solo loo xam ne ni mi ngi xew, ñuy julli di teg photo si Sëñ Tuubaa ci seen kanam. Lu am solo la loo xamante ne ginnaaw maxuus soo ko doon werd, sëñoo teg aw photo ci sa kanam, sëñoo bu doon ca Jumaay Tuubaa ja, jumaa joo xamante ne dessin daa bari lool, da ngay sëgg, ndax dessin yi boo ci dee xool da lay jël. Kon ginnaaw loola la, kon nag rawatina kon kuy julli, werd wi lu muy for for jigiwul julli. Ji moom, ndax dëgg dëgg mbir ma muy julli. Ginnaaw loo xamante ne sala salaam bi ko Yàlla jox da ko yéegal ba ca pays ba mu deeleeg moom ca loola kon forga ci ëpp na. Kon nag maanaa ñi nga xam ne ñooy julli di teg aw photo diw ci seen kanam, loolu de moom Sëñ Tuubaa xamu ko, ndax werd mi sax soo koy def suñoo def loola. Maanaam soo dee werd ci werd bi na nga teewlu ki nga sëñ bi la ko jox werd wi. Su dee mat na sëriñ, aarif billaahi la, ku am connexion la, am nag leer goo xamante ne mën na laa jokkaleeg xadra ba, da nga koy teewlu ngir dimbandi ko. Waaye la sëñ Abibu Mbakke Ilimaan waxoon, sama mag sëñ Mor Talla Diop dafa laaj sëñ Abibu bu ne ko kan mooy tarqiya ci yoon wi. Sëñ Abibu bu ne ko loolu day laajoon naa ko sëñ Abdourahmane Lo, mu ne ma yoon wi day fu fi waaye nekk di liggéey ba war a yéeg, Sëñ Tuubaa moo koy yéegee. Kon Sëñ Tuubaa moo xamante ne moo yor réseau bu mag bi ci yoon wi. Kon damay yaakaar ne képp koo xam ne da ngay tëbboo ci moom, teewlu ko moom. Xam nga teewlu Sëñ Tuubaa yaakaar naa moo gën a ne yomb teewlu Sëñ Gora Njaay, ndax léegi Sëñ Tuubaa soo ko dee teewlu yow sa image bi ngay am, image day doon bu mat sëkk, bu amut njaxas njaxas. Koy teewlu ku nekk nag sa xel dana dem ba sax mu ne yara ci loo xam ne mën naa am dana dagg connexion ba. Kon léegi teewlu Sëñ Tuubaa ci wedd wi tëbboo ko foofu nag Sëñ Tuubaa waxaat na fi leneen. Soo dee siyaare ëpp sëriñ wala ngay teewlu ci ngay tëbbu ci ëpp sëriñ, na nga ko jaare ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ndax leer ga ci moom lay jóge. Su dee da teewlu woo Yonent bi ci biir teewlu sëriñ ba, doo am kon connexion. Ndax di nga si wax ne yaquudu fi zaahiri wal baatini man ataahu lillahi fii kulli zaman. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo yar gaay, moo leen di yéegee ci waxtu wu nekk. Am na fu mu waxoon ne mag ñi day seen gàllankoor bokk na ca, dañoo yaakaaroon ne kenn mënut a àgg ci Yàlla ci lu kenn mënut a àgg ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam lu dul da ngaa am ay wasaayit yu du jeex, sëñ su du jeex. Waaye nit mënut a jóg directement am connexion ci Yonent bi, te xamuñu ne al haqiqatul muhammadi sharifa ba tey mi ngi dox moom. Loolu mag ñi moom jëmbul kon ñoom amoon nañ ci gàllankoor ba tax ñoom daa am ci sëriñ rek, seen teen muy sama sëriñ wala seen xarit ji muy sama sëriñ, waaye amoo goo kenn ku nag ku naan Yonent bi sama sëriñ moom ci Sëriñ Tuubaa laa ko dégg woon. Istiqbaalu xibla werd wi soo ko dee def da ngay jublu penku, doo jàkkaarloog lépp ci loo xam ne mën naa fëkk sam xel, photo laag wala ay dessin yu bari la ci wala mbind moo jàng, donte ne sax alxuraan la wala xasida Sëriñ Tuubaa. Toogaay ba it Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la gën a fonk ci toogaay di jaamu Yàlla mooy toogaayu julli. Julli maanaam fenk laay moom jëkkut ca, ndax kuy toroxlu doo fenk laayoo. Amaa nag bu dee ne koo xam ne day wér ay junni wér ay junni yu bare bare moom mën na wér di dox ak wax moom, waaye koo xam ne li wér yi moom dafa moom dañ koo jagleel waxtu, jagleel ko aw melo moom léegi da ngay toogee ni nga xam ne kuy julli noonu lay toogee. Waaw, waaye nag soo amee ngante ca loola du ko yàq, mën ngaa fenk laayu, mën ngaa toogee gi, waaye da nga jublu na xibla lu dul da ngaa nekk ci oto wala fas. Ginnaaw naa fil la, soo nekkoon ci aw fos wala oto foofu fu mu jublu foofaay sa penko, loola kon moom dara niw ci. Maanaam at mi nga xam ne ci la nit ki war a jël wird wi mooy at mi ko julli ci waree. Julli saa su waree maanaam léegi waa ji soo baa mën naa jëfandikoo wird wi. Waaye nag maanaam ci sunu noonu sunu aada yi nga xamante ne noonu daanaka kenn du jëfandikoo ko wird wi, dañu yaakaar ne da nga war a bàyyi ba màggat. Waaye ndax da nga màggat? Xam nga laaj bu am solo la, ndax da nga màggat? Xale bi su doon ba mu tàmbali julli mën a jàng, mën a xam, ñu ne ko kat murit kat moom day jëfandikoo wirdu wii. Wirdu wi nag sart bi mooy islaam jëpp ngay jëfandikoo aw say wi, sharia jëpp ngay jëfandikoo wirdu wi nag. Soo jëfandikoo sharia ba noppi nag, maanaam léegi état bu njëkk bi ci xaqiqa mooy jëfandikoo wirdu wi. Waaw, murit boobee, xale boobee, incha allah sañ nga ko ci lépp lu bon moom. Xale ba du toog ak mag mu yàqu, du toog ak gone gu bon, du toog ci jotaay boo xamante ne day yàq kenn, ndax moom nit ñu baax ña lay toogal. Gone ga sharia jëpp lay jëfandikoo. Waaw, ku ne ko googa su xam nga Cheikh Abu ci Sidul Bustami daa bëggoon a jàngal Alxuraan naafila bokk, daa gis dane bàyyi man de dama bëgg a naafila. Bàyyi ne ko ah gone ga mën ngaa toog rek. Ah waaw léegi Maanaa léegi sunu Borom ginnaaw dafa digle ne naafile leen, ndax nag naafile googu du lu baax rek? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko ndax kon mag rek moo ko war a def, maanaam mag rek ci war a baax. Bu dee nag naafile gi nii am na ci nag lu ma déggoon ci sëñ Mor Mbaye Cissé, lu ku ma dégg ne sëñ Mor Mbaye Cissé wax na ko, ku ñuy wax sëñ Mara Sylla, moom sëñ Mansour Sylla, moom sëñ Moussa Sylla, da doon naafile. Sëñ Mor Mbaye Cissé génn nii ci guddi gi seen ko mu naafile. Mu ne ko gone kat, mu ne ko xam nga li ngay def lu mu doona? Mu ne ko ah. Mu ne ko daa mel ne ab liir bu ñu yan saakoob ceeb, ndax dana ko jëriñ. Xam naa kon nag soo déggee noonee man nga ne kon ci xale bi day kon moom fekk muy am kon 18 ans su doon jëfandikoo wird maaxuus wiit, maanaa léegi mën naa bañ a nafil la. Lu ci tax ndax su boolee wird bi ak nafila gi mën naa génn ci àdduna, ndax léegi set gi mu set, maanaa léegi nuur nuur ala nuur la, wala xamante ne wala la mu tam sa sunaar, maanaa léegi takk gi maanaa la koy jëfal day gaaw lool. Su boobaa kon mën naa génn ci àdduna génn goo xam ne du ci mën a dellusiwaat. Maanaam tey su bëggoon a tey jaay, su bëggoon a liggéey, boo yeexee loola mën na koo gàllankoor, ndax sell ga muy sell duutu mën a jaxasoog ñëpp. Kon nag jumbul kon su boobaa mën naa jëfandikoo wird bi képp te bañ a jëfandikoo ci naafile gi. Alxuraan ji nga xam ne moom la waroon a jàng ci naafile ga, mu di ko jàng ci bëccëg gi. Waaye nag loolu lépp nag li gën a gën mooy muy nay jëfandikoo wird bi tey naafile la, ndax kat gàttu fan moom si Tuubaa ne woon na gudd gudd du fan du ci bari at, mooy jëf ju baax ju bari rek ne fi. Waaye yaakaar naa moom léegi ndax maanaa léegi ci waa ji su bu defee nangam gàtt fan, loolu moom du waxi dara. Kon léegi ci xale bi mën nay werd wi tey naafil la. Waaye nag ki am 18 at nag, kooku moom nga xam ne moom la ñuy togg jëf, kooku moom moo war a werd wi. Yaakaar naa loolu kon mën naa am leer na, ndax werd wi am na luñ ko mën a wottee déedéet. Am na ku ma déggoon moom wax naan werd wi si Tuubaa da koo yeesal ba nga xam ne xidma sax ci la bokk. Déedéet, xidma lu ñuy noppaloo la, xidma lu ñuy noppaloo la. Waaye werd wi moom mooy connexion bi dox sa diggante ak sëñ bi. Sëñ Tuubaa ginnaaw nee na al taalluq aju ci moom yaxsulu bi axzil wirdi, dana amee ci jëf jël wird wi. Nee na sawaan saaxabal xidmata am lam yusaahibaha, moo xam wird bi nga koy jëfandikoo yaa ngi koy liggéey Sëñ Tuubaa am liggéeyaloo ko, yow am nga ci moom taalluq. Kon léegi taalluq boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa lépp lu muy diggee ci la koy diggee. Kon léegi wird wi da koy maye, te xamuñu leneen nag lu Sëñ Tuubaa bind ne ku koy jëf da nga am ci moom taalluq lu may wird wi. Kon moom wird moom amul kon ab badil. Maanaam léegi moom mooy li gën a am solo ci murit bi, mu dox dig muy buum ngir taqale diggante moom ak Sëñ Tuubaa. Kon moom yaakaar naa kon badil ko ci kon amu ci. Xam naa ne kon ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy dégg ka seetaan nañ gën a fonkaat wird wi, ndax day nit bu nekkee ci dara war na koo gëstu. Ñi daal wurte ñàkk bopp nekk ci lenn. Ni ko ma doon netti sànq ne ba ma laajee ci li ñu doon wax nii léegi ba noppi, mu ne ma ah waaw, nit moom su dee dundu tayam gii ci la dundu ëllëgam nga aju, te dundu tayam gii wóoru ko, ndax loolu moom wóor na. Sa dundu tey gii ci la sa dundu ëllëg aju. Bu dee mu ne nga murit nga, dangaa war a laaj luy murit. Am na ko moom moomu wax na ma keroog ne ma dafa am diw sàngam moo xam ne daa ñëw jébbalu si ba noppi ci ak kilifa gu mag. Nee na ba mu génnee mu ne waaw ci après nag question bu am solo la. Après moo doon ñu ne ko werdu waa ngi nii, sart yaa ngi nii. Sëñ Abdou Khadir Mbacké radiyallahu anhu 88 ba ma fa ñëwee fii vacances dem fa moom mu dem laaj ko werdu maxuus, mu ne ma baax na. Dafa jug loolu jug ci saal bi dem ci néegam ba indi werdu wi taxaw di ma ko maanaa leeral. Yónneewu ko de, yónneewu ko.
Moom moo jóg ci photo bi dem ca néeg ba génne ko ñëw taxaw. Toogut de, toogut, taxaw. Kon jombul kon maanaam léegi kon mi ngi may ci wan kat yitte ji, yitte woo gi. Loolu doomi Sëñ Tuubaa yi, sëñ bi mat gi neex na. Gone su ndaw ñëw fi yow, borom millions yi di ñi nga toog nee, waa ji moom joxu la dara, tax laa jóg ci photo bi dem ci néeg ba indil ko lim lay laaj ba noppi taxaw di ko wax, toogoo de. Loolu kon moom ñi koog maa ñooñe nag loola ñu nekkoon, loolu dong nga yoon wa. Lu dul loola lu bees la, waaye du yoon wa, aw ñal la te wolof nee na aw ñal la jëwut kër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.